Police bu Parcelles Assainies. Ñenn ñi jàpp ne dafa xaru, wante ba léegi kenn mënagul a wax ci yan anam la ñàkkee bakkanam. Néewam nag fi mu toll nii mu ngi ci hôpital Aristide Le Dantec ngir autopsie ga. Wante famille am, rawatina ay jegeñaaleem, yëkkati nañ ay kàddu xamal ñu ne ku amoon diine la. Dañ ciy teewlu Aminata Mbaare Sow.
Néeg bi tëju fii la Assane Sagne doon fanaan. Ginnaaw bi mu yeewoo ci suba yi talaata, mu daal di dem ci liggéeyam. Boobu ba tey ñibbisiwul. Soxna si di ab dëkkaaleem di ñu wax mujjutal waxtaanam ak policier bi.
Bi mu jullijee ba ñëw, mu ci guddi gi mu ñëw, mu guddi mu xëy nag, ma fekk ko fee muy boros, ma daal di koy nuyu, dugg sama néeg julli ba pare, mu daal di xëy ne ma nii: "Maa ngi xëy, man dama guddee ñëw, moo tax na ngeen def." Ma ne ko: "Maa ngi fi rek sañ." Ma balu ko àq, mu balu ma àq, daal di jël saagam dem.
Sagne, comme ni ko doon woowe ñi ko jege loolu, daal dinay faatu, waaye tamit bàyyi na ci ginnaawam ay laaj yu bare ci naka la deewee ak lu ko rey.
Sama mag boobu, man gëwuma ne ku war a mën a xaru la, ndax koo xamante ne yow dafa jullite.
Deewam boobu nag daal di metti soxna si loolu nga xam ni mbokk la ci moom.
Assane, même ñi muy liggéey ndool, ñi nga xamante ñoom la bokkal nekkal, koo wax mu ne Assane amul benn problème. Assane du werante kenn, du jotee kenn. Xëy na Yàlla ñëw na tey, kenn xamul lan la daal, Yàlla rek moo xam, waaye lépp lañ koy bàyyi ci loxo Yàlla.
Assane Sagne nag, ñu bëri ci ay famille am ay policier lañu. Moom mu ngi doon liggéey ci commissariat bi nekk Parcelles Assainies. Dëkkaaleem ne moom nit ku julliti la woon, baax, waaye tamit jàpp boppam.
Li ma ko xamal mooy bu liggéeyee, bu ñëwee wàcc, dugg na néegam tëdd. Ku ko gis daal, guddi nga ko gis wala fajar, boo teelee yeewu, te boo teelu te yeewu sax doo ko gis. Dëkkandoo nag, dëkk nañ dëkk bu baax, dëkk bu rafet.
Moom suñu famille la, moo yor rakkam bu jigéen, yor magam bu góor a ngi paralysé. Nekkoon na koo xam ne ci àddina daal, koo xamante ne daal lu ko war a métti daal pour mu def loolu, man jaaxal na ma.
Assane Sagne takkoon na soxna ba am ci juróomi doom. Moom nag, bi tabaski bi jege, ñibbi woon na sax ci famille am ngir fete ko foofu. Jotoon na ci sax toxu ci këram bu bees bu mu tabaxoon. Ginnaaw bi mu ñibbisee Ndakaaru boobee la dee ji daal di am.